Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Til sa kaas café nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yi gonjox. Ma wax leen li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul wëpp lëw ca jàmm gën. Yëgle kaay gi ne mbir xew na fa ca jàmm gën Cees kaay. Yëgle kaay gii di Thiès Info, yëgle kaay naan man benn xale boo xamante ni yee 2 at dong képp dong la am, moo faatu ci ak lakk ba jeex tàkk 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 tàkk. Të di metti na ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man yaay ji ci jëm boppam naka la yëg ni néeg ba nga xamante ne ca la doom ja nekk ngay bërëx, mu daal di daw daw doon ko sowe. Ne bi mu yëgsee ci escalier yi, dégg na ak yuux, mu ni naa dem sowe sama doom. Naka lay commencé dajji bunt bi, nee na ma déggaat yuuxu gu sew. Ni ka laa dugg ci biir li nga xamante ni moo di tàkk-tàkk ji foofa yépp bëri aw tàkk-tàkk, mënumaa gis sama doom. Ma jeex jeex gisuma. Ca laa jàppee ni nag man mi maa ngi commencé ñor, ma daw génn. Naka laa génn daanu ci suuf. Ci joj jamono laa yégee ni ay waay sama doom dem na. Oh, baayam papa la ko tuddee woon, baayam la ko tuddee woon. Li métti na ba àgg ci lool, waaye nag gëm Yàlla rek, Yàllaa leen ko joxoon, moo ko jëlaat. Billaay 312 police volontaires yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moom la ñu jëloon niki 2021, waaw, jox leen poste gi lee ñu nekk ay policiers volontaires. Yëgle kaay gi ne jëlaat nañu seen poste ya. Nga ni ma ñoom policiers yi ci jëmi boppam, yëgle kaay gi nan man kaay ma xamal la, ñoom ña doon liggéey niki 2021 ba nëga ni, yëgle kaay gi ne nekkatunu ko. Policier libéré, ay volontaire lan woon. Yëgle kaay gi ne enquête, waaw, dissoute de divorce. Lan moo waral divorce bi la lay wax. Lu ma la mën a xamal daal, ministre Jean Baptiste Tine bi décidé na daal leen di libéré ci li nga xamante ni moo di seen contrat. 4 at la nu waxoon di, ndax mbir mi daa indi ay jafe-jafe ci côté armée gi lee, ndax ay mbiru budgétaire ak yu ni mel. Damay laaj rek lu ci am ba des daal, ñoom 312 yëpp lañu libéré. Mi quotidien yëgle kaay naan man c'est fini, c'est gâché, contrat ba ci jëmi boppam jeex na. Équilibre notre credo loo wax, mu ni ma fin de contrat pour plus de 300 gémi. Su ay yëgle kaay wax ma ba wax ma date ba nga xamante ni ci la gaañ yi juddu 1988 jàpp 1997 te nekkoon ay policier adjoint volontaire. Benn policier volontaire, yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu di wax naan bu ma xamoon ne nii la demee du ma ci dugg, su xamoon ni contrat bi nii la demee du ma ci tàbbi. Ñun dañ ñoo exploité ba noppi daañ ñuy sànni. Mooy wax de kanu daa xay wax. Jàpp nañ dañ leen a utiliser ba doyal ci ñoom, wàcc leen, te tere nañ ñu def ay concours ngir libérer ñu fi mu ne. Waaye seetal lii, ñun ñëpp dañuy commencé waat à zéro. Sur ay yëgle kaay ko xamle bu laaj guuxal kafe gi jar xes ndi ko kafe balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Ma wax la li xew ci réew mi. Lefe yëgle kaay ne juróomi jaaykat laa la wax yoo xamante ni ay bétail ak jur la ñuy jaay. Maanaam yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax lanu jàpp te ndax lan xaalisu deer ba nga xamante ni moom la ñu lekk ni dëndix lànk ni duñu fay. Waxaat naa leen ko de, deer gii aw alalam tëddul, déedéet, lekkuwul de. Fi mu toll ni tembe nag ku ci yor la nga dem fay mu gën a gaaw. Juróomi jaaykatu jur gi lee jule yi ci jëmi boppam laa la wax ay teefeen ko lan jàppas nanu leen lépp too faytoo. Ñu dem wax ci leneen ci looy wax xale yi nga xamante ni moom la ñu formé am déet. Waaw, ah kay, ma des na cee wax de. Kaay ma wax la, 16 milliards la ñu yëkkati jox ko lu tolloo 15 000 talibé. Yëgle kaay gi ne daara atelier la ñu tuddee li nga xamante ni moom moo di projet gii nga xamante ni moom la ñu amal aw lancement. Eh waay sàpp dégg ndaat saay talibé yaa ngi koy def ndax dañu amu métier. Lii baax gën na kay weesu baax, moo gën gone yi dem ci mbedd mi di taxawaaloo ko yalwaan, toog lëggéey am lu nu weer si moo gën. Lefe yëgle kaay indi mal beneen nataal ca Baba Garage. Yëgle kaay gi ne aw photo taxi jaune noir boo xamante ne laa wax ña nga ubbi capot ba daa bañ a dem téetéet. Kon lu tax mu taxaw lii jara laajte, taxaw na ba mel ni mbaam Mohamed Njaay ma. Yëgle kaay gi ne ñaari trafiquant lan ca jàpp laa la wax. Yëgle kaay gi naan man ñooña xam nga lu nuy jaay? Yamba, yamba simokaali books. On wëlbatiku ni xës ci kaw Le Peuple Quotidien. Yëgle kaay mu naan ma kaay ma xamal la réew mu askanu sunu gaal fi mu toll ni tembe mi ngi ci ay guute de, jafe-jafe ak FMI, wooy jafe-jafe ak li jëm ci wàllum chômage, waa gone yi amagul liggéey, wàllum emploi ci réew mi askanu sunu gaal ba ñu ni dàq na, insécurité gi ni tulleeg màlle, riir mi ni mbàccum gerte ci réew mi. Waaye lii jëta woote réunion. Ah kay, lu ma la mën a xamal daal, FMI googu ngay tudd léegi laa la wax, ñi ngi xaal askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ngir rek mën a jëflante ak ñoom. Kaay ma xamal la, Sud Quotidien moo wax dama nga naan ma le FMI conforte Dakar. FMI ci jëm boppam ma ngay raffirmer engagement bi nga xamante ne moom la am ngir accompagner effort yi Sénégal di def. Li neex neex ci waa ji wax ko. Yëgle kaay gi ne le président de la République Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nommé na beneen chef de cabinet, Ousmane Abdoulaye Baro la waaj a tudd. Man de waaru naa. Lac de Guiers 2 mi dafa mel ni fas bi ko waroon wàccagu ko de. Enquête yëgle kaay naan man poursuivi pour escroquerie, Lac de Guiers 2 risque un an de prison. Réew mi ne ci pression. Yëgle kaay gi di enquête naan man ndax FMI ni jàdd taxaw di ko déglu. Waaye yéen, ndax déglu ngeen Ndeye Khady Ndiaye lu mu wax? Déglu ma tuuti ma leeral la ca kàddu ya nga xamante ni moom la mujj a yëkkati. Yëgle kaay gi ne ñaari version la wax. Source ay yëgle kaay naan man Ndeye Khady Ndiaye la mu njëkk a wax mooy bu ma fii ma toog ni tembe, bu ma wooyee président de la République, lépp lu ma soxla, lu ma ko laaj, des na ma ko jox, ndax kat maay borom réew mi. Vidéo bi mu njëkk a def loolu la ci wax moom Ndeye Khady Ndiaye. Déglu ma mu defaat beneen vidéo mel ni ku tàngal ba mu tàng, jàpp cere ji.
Ji rimb ko ba mu jaxasoo. Déglul, gis nga Ousmane Sonko mii ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di président, waa musuma jot seen benn merci, petit merci bu tuuti sax aw ma. Ndeye Khady Ndiaye ko wax, borom salon ba. Te Ndeye Khady Ndiaye teg ci ay kàddoom naan moo ne 2021 bin may way wayeek ngawti ngawtee ci réewum askan sunu gaal gi, ku ney waxtaan nekk tudd Ndeye Khady Ndiaye. Waa man nekk débat fu ne ñu ma fay waxtaane naan Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye bokkut ak léegi de. Ah, Ndeye Khady Ndiaye ba tey ca kàddu yo naan at mii nag dafa mel ni man musuma exister. Fi mu toll nii tembe dafa mel ni man musuma am ci réew mi. Bës a mel noonu, ku ne jaar na fi am bës ci réew mi lee. Ku weddi laajal Njaay Daragon anam, Njaay Dibi anamu, Aliw Aliw anamu, Samba Rang Rang anamu, Buuba Demba anamu. Dugg ci TikTok bi, ñu ne ma xoolal janvier osa moo xew. Yëgle kaay gi ne février lan moo xew? Ñu ne ma sama càmmiñ. Mars lan moo xew? Ñu ne ma Mafaal. Avril gii Ahmed Ndiaye moo xew. Waa mais ana kan mooy xew? Lii jara laajte. Ñu ma doon laaj fu soble bi toll ci réew mi, askanu sunu gaal toll waaye soble bi lee. Yëgle kaay gi naan man Sénégal arrêté nan li nga xamante ni moo di importation yi soble ak pomme de terre. Ah, tribune yëgle kaay naan man waa Jomaay ak Sonko ci jëmi boppam séparé wu nañ ci 313 policiers yi, mais indemnise des cassures avec 5 milliards. Ci wàllum justice nag, yëgle kaay gi naan man Pastef dafa mel ni daa fàtte ay promesse am. Aziz Alé Ndiaye inculpé et mise en liberté provisoire. Yëgle kaay gi naan man ci mbir moom engrais ma moom Aziz Alé Ndiaye. Critique yëgle kaay naan man bu leen tardé Sweet Beauté saison 2 bi. Ah, lay nag ak gileem ca Madinatu Salaam. Yëgle kaay gi naan man waajal 17 avril bi. Eh waay ndaw Samba, soxna Aïda Saliou Thioune lam fa yeew ci ay nag, foo xool béjjën ngay seen, gileem ak xar ba ci njanaaw, lépp nga fa, lépp ngir cant gi. Eh waay sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen, jox leen seen wàcc waay. Waaw, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi laa nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na rek saa su nekk rek ñuy bëgg di ànd ak yéen li nga xamante ni moo di revue de presse gi. Donc am na ñu ma woo nag di ma wax ni ñu ngi commencé gis ay soucis ci recherche beek yooyu noonu, ndax bu ñu xoolee dafa mel ni revue de presse yu yàgg yi la ñuy gis par YouTube. Waaw, da ngay def recherche Sénégal Info, revue de presse Sénégal Info, boo ko recherché rek, boo duggee di nga ko daal di gis ci li nga xamante ni moo di YouTube bi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jéggalu itam ci ñi nga xamante ni notification bi ñëwul ci ñoom. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Acca, maa ne woon ku commentaire ma tudd saw tur ci ñuy jot a commentaire. Dame Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Samba Balde di bëggee Cheikh Wade moom toujours présent, Seydou Ba toujours présent, maa ngi koy bëggee, Laat Diop itam saa su nekk ñu ngi ko fiy gis, El Hadj Ba itam noonu. Jërëjëf, jaaraama, kontaan naa ci yow. Waa di bëggee ñëpp. Waaw, ñëpp dinañ teew si 17 avril bi. Waaw, nee na invité na ñëpp. Omar Diallo, jërëjëf, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di la bëggee. Waaw, El Hadj Ba moo ni invité na ñëpp ci 17 avril bi, na ñëpp waajal. Ok, ah merci waay Omar Diallo, merci beaucoup. Ñu ngi lay bëggee Papa Diop, di bëggee bu baax a baax Ana Pouy, di bëggee Keba Dia, di bëggee bu baax a baax Baba Sy, di bëggee Lamine Touré, di bëggee Saliou Silla, di bëggee bu baax a baax a baax sama xarit Modou, di bëggee bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, di ñu teewlu également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñu ñuy teewlu ci WhatsApp bi itam. Ñu ngi leen di jaajëfal ak fu mën a nekk rek, jaajëfal nañ ñëpp rek, jox ñëpp rek seen wàccuwaay rek nag. Waaw kay nag, waaw kay. Ah kon gaa ñi ñu joxante dig daje, xam naa ne kon ba suba ak jàmm laa leen di wax rek ak salaam. Jàmm jooju yàlla na ko yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal, naataange ju mat sëkk. Waaw kay, xalaas maa waaro bi dañ ciy wax muy xale bi nga xamante ni moom la ñu tàmbalee. Yaay ji ndeysaan jéem na ko sauver, dégg na mu yuuxu ba ci yàgg ne mu dugg, dégg mu yuuxu yuuxu gu sew, xamatut fu doom ji nekk ci tàkk-tàkk gi, mbir mi metti lool. Ay waay, ay waay, ah nan ko teewlu. Lu jiitu loolu man leen bu naturel am na 78 453 48 86, groupe WhatsApp bi itam ñu ngi ci. Ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye teewlu leen, teewlu leen femme bi. Ay waay, lii metti na, lii metti na lool ba àgg ci lool.
Metti na. Xale bi ma xëyee fii lan toog maag benn tataam bi togg soos nii, defal ko ci bool bi muy lekk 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 ba ci yàgg. Maa ngi xooli sama lujum pour taal añ. Mu lekkee ba ci yàgg ci la jóg daal di daw. Xam naa dugg ci waañ bi. Man damaa jékki-jékki rek dégg ñi ci kaw di yuuxoo, ñi ci mbedd bi ñu ne dañuy yuuxoo, ñu ne taal nañ, taal nañ néeg bi. Man leen ban néeg? Ñu ne néeg Papa Ndaw ci kaw. Ci laa daw di dugg ci escalier yi, yéeg ci kaw escalier bi. May yéeg maa ngi dégg muy yuuxu, waaye ma di forcé bunt bi, dajji bunt bi, ma xëcc bunt bi dóor ko. Si laa déggee muy yuuxu tuuti, ma xam ne kii ma duggee ci néeg bi, ma dugg ci néeg bi, mënatuma dugg. Ci la ma tàkk-tàkkal bi attaqué nag kii bi, Tàkk-tàkkal yi bëri, gisuma ko ci biir nag, waaye affaire bi tàkk yi dafa bëri. Léegi si laa ne, si laa daw génn ne kon dee na. Benn yuuxu la yuuxu, te bi may yuuxu maa ngi yéeg escalier yi troisième yéeg boobu laa ko mujjee dégg. Bi ma duggee si néeg bi wër naa ko foofu ba sonn, gisuma dara, tàkk rek laa gis. Dama mujj sama yaram bi di commencé di ma sentir ne mi ngi ñor, maa ngi ñor. Ma ne xaaral ma daw génn, si laa génn wàcc daanu fii. Ne sama doom dee na. Loolu laa si am. Papaam la ko tuddee woon, muy xale bu sotti. Waxe nee naa ko kii moon mu ne ah, ma ne ko papa mi du suñ doom. Papa daa judd rek ñépp xam ko. Nga julli nii bu déggee nodd sax danaan papa kaa ñu julli, julli jot na. Buy julli nii moom ñun ñooy ànd. Ñun ñépp waa kër gi buñ kàbbaree mu kàbbar, buñ sëggee mu sëgg. Nee naa mun ndaw mu ne ma ne ko kii du suñu doom. Kii du suñu doom, du kuy toog. Ba bërki démb kee toog ñëw na fi ne ma wutalal sa doom ji ay ñaan. Ma ne ko dinaa ko wutal, sama rakk bi day dem daara. Su demee daara bu ñëw dina ko wutal ay ñaan. Ndeke booba loolu la gisoon. Papa daal mi ngi noonu, kër gi nag ñépp bëgg ko. Ñépp xam ko. Ñu xam ñépp. Koo ne demal jox mu ne la diw wala mu ne la diw diw nàngam. Mu xam ñépp. Billaay xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko. Nee naa ko yal na ko Yàlla xare aljanna, yal suuf sedd ci kawam. Loolu laa ci am, mi ngi noonu. Metti na torop. Xaw ma, Yàlla xam ne xaw ma, maa ngi si waañ bi di togg, waañ bi fii la ne ci suuf, ñoom ñu ngi si kaw. Xaw ma lan la, xaw ma lan la. Moo xale yu ndaw yi daal ñoo fa newoon ñoom ñett. Bi may yéeg ci escalier yi di daanu, ma daanu ñett yoon sama tànk yi. Ba may dem dama daanu ñetti yoon. Waaye maa ngi taseeg ñoom ñi ñuy wàcc, ñoom xale yu ndaw yi ñuy wàcc, ñaar ñi kii ak sama doomu njëkke bi ñuy wàcc. Ma daanu ñetti yoon, daanuwaat ñetti yoon. Si laa dégg xale bi yuuxu nag benn yoon. Benn yoon boobu mu yuuxu xam naa si la dee moom. Benn yoon boobu mu yuuxu ci la dee, ndax ci laa dugg si biir wër wër wër, gisuma dara, xaw ma fu may jaar, xaw ma fu may jaar. Ma mujj sama yaram bi di mujj ñor. Ci laa daw génn ne papa dee na, dee na. Loolu laa si am. Merci. Léegi sa wàllu.
Na Amadou Ndaw laa tudd. Waaw, maa papay xale bi, waaw. Bon, mooy sama juróomeelu bant, moom laa tuddee sama papa. Waaw, mooy sama juróomeelu bant.
Nekk xale bu nga xamante ni dégg naa kër gi.
Ah, wax dëgg Yàlla, bi mu juddoo de sama papa laa ko tuddee. Te bi ma ko koy tuddee sax dañ ma kaa woon si gént rek ma tudde ko ko. Ndax paa bi moo ma feeñu, ma tudde ko tur boobu, jox ko Alaaji Mouhamed Ndaw. Waaye wax dëgg Yàlla xale bu teel a sotti la, ndax xale bu amul 2 ans commencé di def ay julli fii moom, wax dëgg Yàlla loolu moom man sax ñun sax daf ñu jaaxal. Dama ko daan wax sax yaayam. Waaw, dama ko daan wax sax yaayam. Waaw. Waaw, yaayam sax daan toog naan mu ma kii mun ko wutal ay ñaan, kii du seen doom de, kii du sunu doom de. Wallahi loolu ma ko doon waxee, Yàlla xam na loolu. Man daal vraiment yëm na ma daal, yëm na ma lool. Gis naa ko, dem naa ba hôpital tim ko. Wax dëgg Yàlla, xam nga am na nooy génnee àdduna ci lakk sax lu neex a wax, ndax xale bu tàkk moom ba ñuul kukk, wax dëgg Yàlla loolu moom beneen beneen affaire la, kenn mën koo muñ. Mais nag Yàlla ak ay mbiram ak dogalam dañ koy muñee suñu borom rek. Te tamit ñuy éviter xale yi ñuy yore ay briquet, wax dëgg Yàlla, di yéeg ci kaw di foo xale yi dañ leen war di bàyyi xel daal. Waaw, di leen bàyyi xel bu baax a baax, c'est très important. Waaw, ndax ay xale moom bu ñu leen tàmbalee briquet rek mën naa jur ay dee yoo xam ne, ndax lii tey fi mat lay nekk amul woon benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, mais mbir suñu borom rek, waaw. Amoon na 2 at ak lu topp rek. Waaw, 2 at ak lu topp la am.
Ndeysaan, ndeysaan, xale bu ñëpp amoon yaakaar ci moom, mu nekkoon koo xam ne dégg ngeen ni ko waajuram yi waxee. Képp ku jur doom rek boo dégloo kàddu yi dina daw sa yaram, même boo jurul sax doom. En tout cas nekk na kàddu yoo xamante ni daw na yaram lool, daw na yaram lool. Ñu ñaan Yàlla mu may leen xol bu ngeen ko muñee, ndax dina leen wéetal par rapport ak ambiance ak animation bi nga xam ni rôle bi mu doon joué ci kër gi. Doom ci biir kër dafa nekk loo xamante ni day indi beneen tournure ci kër. Waaw, bala nga ko xam nga toog amoo doom. Moo tax man ñii am doom di jéem a sàkkal pexe, Non, am na ñu ko yittewoo, ñu ko soxla, ñu ko soxla lool lool sax. Xoola ñii tey jii ni ñuy waxee, boo leen déggee xam ni espoir bi ñu amoon ci seen doom ji bari na, rëy na, waaye lii la Yàlla dogal. Te Yàlla moom lu mu def noonu la, jaam bu ko xam rek noppalu. Nañu muñ, Yàlla may leen xol bu nu ko muñee. Waaw, te xam ni li Yàlla li gën rek lay def. Te am na ñoo xamante ne comme ni ngeen ko waxee du ñu toog. Donc dem na, Yàlla na dee di nooflaayam, te itam di seen nooflaay yéen ñi mu fi bàyyi. Kay kay sama xol bee xaw a kii, xëy na kaddu yi du mën a sori, waaye daal jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, bàyyi leen ngeen commentaire yéen itam ci mbir mi, groupe WhatsApp bi itam ñu waxtaan ci. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.